Mbokki internet le Dakar waa 221, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Badou 100% Découverte moom mooy àddu ngeen di teewlu. Tey nag ñu ngi fii ci stadium Iba Mar Diop. Baol Production woo ñu fi si li nga xam ne ni moom mooy signature de contrat, combat bi nga xam ne ni moom moo dox si diggante Youssou Ndour bu Balla Gaye ak ki nga xam ne ni moom mooy Thiatou Yoff. Mu nekk ñaari espoir yoo xam ne ni lamb dafa am si ñoom yaakaar, rawatina ki nga xam ne ni moom mooy Boy Dakar ak ki nga xam ne ni moom mooy Thiatou Ngéwël. Ay lamb yu bëree bëri nag yu neex a neex nekk ci programme bi. Après di ngeen gis léegi-léegi xale yi seen i dugg si, seen i tuus, seen i xas-xas loo. Le Dakar waa 221, lamb ji fii lay xewee. Ba du 100% Découverte di leen ko jox ak ki nga xam ne ni moom mooy Ablaye, le grand cadreur. Gars yi, nañ leen dem ci biir, ñu xool ambiance, ñu xool tuus, ñu xool mbëri seen i dugg si, rawatina seen i xas-xas loo, rawatina seen i état de forme. Eca ñu dem gars yi ci biir la.
Waa Kaolack, waa Kër Omar, waa Ganket, waa Jokul, waa Waalo, Casamance, Bignona, bàyyiwuma kenn. Waaw, di woo waa Grand Dakar yëpp, NGB bi bàyyiwuma kenn, waaw.
Tey li topp sa ginnaaw lan la te signature kese la?
Li si kanamay dàq, le 16 mooy dàq. Waaw, te lii dañ ko improviser rek, dañ ko improviser, lii improviser rek. Waaw, mais sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
État de forme bi gis nañ yokk nga, lan la?
Liggéey rek, waaw.
Caatu, namoon nga Iba Mar.
Waaw, billahi, namoon naa sama stade bi, billahi.
Mais noo ñëwee tey?
Waaw, ñëw rek, xam nga war a def face à face ak Boy Dakar, mais moom dafa respecté wul doomu aadama yi. Maa ngi ñëw may saaga ay ndey, te xam nga ñun dañoo ñëw pour neexal face à face rek, mais nag xëy na xelam foofu la toll. Ñun ñu ngi ñaan bu nu àggal sa bés ba, Yàlla may nu ndam, incha Allah.
Caatu Ngéwél, ku ko xam-xam ko ci tuus bu neex, ku ko xam-xam ko ci ambiance, nga jóg, waa Ngor, Wakaam, ñëpp jóg.
Non, billahi.
Te signature kese la.
Xam nga tey jii signature bi, maanaam ñun danoo ñëw, dañ koo war a jaxal. Ñun ay xale lañ, danoo war a wane sunu bopp. Caatu Ngéwél waneegul boppam, damaa war a wane sama bopp. Man new ma si lamb pour ay tur.
Ba léegi wane ko sa bopp.
Non, new ma si ay lamb pour ay succès, damaa war a am xaalis si lamb. Te Boy Dakar mi, incha Allah, buñ sa àggee dina comprendre. Yàlla na nu Yàlla may talak fekke ba le 16 janvier, Yàlla may nu ndam si kawam, incha Allah.
Gis ni bépp ndaanaanu bërekat boo xam da ngaa bëreeg moom, ñu naan dafa mën a bëre, da ngay ñëw fekk si ko si bëre, daan ko.
Kii bu ñëwee, bu bëggee ñu bëre, su bëggee ñu xeex. Xam nga su ma ñëwee jàpp ko, duma ko sax, mën na ni Caatu Ngéwél noo wanewul leen, mais Boy Dakar damaa bëgg arbitre ne pip, ñu joxante loxo mbapat, si la ñuy comprendre kan mooy Caatu Ngéwél.
Kon lamb ji bëggoo ci xeex?
Ça dépend si moom, mais nag bu fa déclenché xeex moom, bu ma ko fa fekkee dina métti si moom torop.
Cey boobu lamb.
Yàlla.
Ñaari tali ak Yoff.
Incha Allah, Yoff forever, incha Allah.
Mobilisation bi, lan lañ ci mën a xaar?
Non, ñun moom xam nga ne mobilisation suñu ñëw Yoff la, ñu ngi ñëw signature bi yëngu. Ñun Yàlla moo def si ñun xorom soosu noonu, te incha Allah Yoff ñu ngi préparé mobilisation bu doy waar. Billaay walaay, tey xam nga face à face bi waxuma ko kenn, mais xoolal booy jëlee nañ fa ay kaar ñëw. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla may nu ndam. Te Boy Dakar di ko wax mu yaru quoi, mag la moom, mag day yaru, day saage quoi, di ma saaga ay nday, sama yaay du moroom.
Mais est-ce que nekkul yaram ma tàng wala da ngaa bëgg a jaxase gaañ yi?
Non, jaxasew ma kaa gars yi, mu ngi may saaga, mu ngi may saaga boobu ba léegi, te sama yaay du moroomam. Mais nag moom xëy na xëy man lay saaga, Yàlla baax na ban egg saa jàmm salaam.
Mais mbaa di nga baara mbay bala ngaa dem?
Léegi ma toj bi.
Jógal. Ngi noonu, mi ngi ambiance ak waa Grand Dakar ñaari tali. Caat Boy Bambara ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu. Oho, ay waay, Boy Dakar, Caatu Ngéwél ñu ngi noonu. Caatu Ngéwél nee na ko man la. Waaw waaw, kaay. Ablaye, xoolal ñaari mbër yi, xoolal ñaari mbër dañoo ñemente, xoolal ñaari mbër dañoo ñemente. Waaye lamba ngi nii waay. Waaye xoolal ñaari mbër yi. Boy Dakar, Caatu Ngéwél. Ñaari mbër yaa ngi xas-xas loo ay ji lamb ji rek ma doon na gën a Ah.
Dama tiit. Dama tiit.
Ablaye, lamb ji nar naa doy waar. Caatu Ngéwél, Boy Dakar. Oho, fii lay xewee ci D221. Boy Dakar a ngi noonu. Oho.
Yàlla moo fi nekk, bu laal sa ngemb. Man maa la mun ëpp la doole yow. Te bis ba déggoo ma de, paa bi moo lay woon foo toogee. Déggoo ma de. Eh.
Yow su ma la jegee da ngay raf.
Ma maa ngi nii, maa ngi xool ma, xool ma, xool ma, eh, xool ma, xool ma, xool ma. Da nga dof. Xool ma, xool ma, eh, man du ma ragal, xool ma, eh. Xool ma, xool ma, xool ma, maa ngi nii, eh. Xool ma. Damaa ragal man, damaa ragal man, defal, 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 damaa ragal man.
Waay, Caatu Ngéwél waay, nee na moo bañ.
Jóg na. Hay ji lam, waaw waaw. Li lan la?
Sant Yàlla rek.
Mu mel ni ñeme na ngeen torop.
Déggoo ma de, kii arbitre moo ko fi bàyyi, arbitre.
Nee na da nga kaa saaga, est-ce que waxu mbër la wala yaa ko def?
Saagawu ma ko, man damaa respecté sama yaay. Sama yaay depuis sama combat mu taxawee ba léegi mu ngi sonn si man. Saa yu ma nekkee salle mu may woo: boo dewaar foo nekk, ndékki bi pare na, añ bi pare na, reer bi pare na. Pour lan? Pour mu am ndam rek. Kon dama ma respecté sama yaay, noonu laa respecté yaayam. Maa ngi koy wax moom yaayam, I love you, dama ko bëgg, waaw.
Yaayam.
Je t'aime maman, maman Caatu Ngéwél.
Ma gis léegi la kele ko yow doomu Pël Fuuta nga.
Moom damay jaay ngemb, di ma jaay ay xeet, ëpp ma xeet. Lébu bi am naa fi xeet, pël bi am naa fi xeet, bambara bi am naa fi xeet. Dem ba Casamance, dem ba Waalo, dem ba séeréer si surtout man maay seen buur nag, mais surtout waaw séeréer yi dañ may bëggee. Maa leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, waaw. Mais di sant Yàlla, Yàlla may ma ndam rek.
Ñu gis yéen ñaar ñeme na ngeen torop.
Day lamb la rek, mais bis ba danañ wane fulla, wane fayda, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.